Daal mbapat nga fa.
Mbapat naa ko, mbapat naa ko.
Toj nga mbapat yi.
Mbapat naa ko moom.
Nga jógee fa ñëw Dakar fii nii.
Waaw.
Mbapat quelque temps.
Yaa.
Premier écurie bi nga affilié fii Dakar, Grand Yoff mbooloo.
Waaw, man Grand, doomu Grand Yoff laa.
Noo nekkee doomu Grand
Bi ma ñëwee Dakar ba léegi, Grand Yoff xaw ma fenn fu dul Grand Yoff.
Grand Yoff kese nga xam.
Grand Yoff laa xam.
Bi nga jógee village ñëw Dakar rek, Grand Yoff la cëpp.
Grand Yoff laa xam.
Ok. Instant bi Grand Yoff ngay représenté.
Ndax sam Sam papa moo yar Mobile 2. Mobile xam na sam papa bu baax.
C'est ça.
Waaw, kon Grand Yoff fii laa bokk.
D'accord.
Waaw.
Un jour maa fi ñëw di lay pause, moom laa gis, laaj ko. Par la suite mi ngi ma naan: Gis nga maye, gis nga maye ko. Ma ne ko waaw, mujj naa koo gis.
Dëgg la.
Gis noonu la fa demee.
Si, waaw.
Ma jël ne am na lu dox seen diggante.
Waaw, si, dëgg la. Ñoom dañ may jàppale. To man aw ma lu dul ñoom. Fépp fu ma jaaxlee, su ma gëstoo gis leen. Waaw, ñu may jàpp ci li ma xam, ci li ma xamul. Di ma conseiller, di ma defal lépp. Lépp loo xam ne ñu ngi koy defal nit pour mu jëm kanam, ñu ngi ma koy defal. Waaw, kon xam nga ne aw ma seen fay. Loolu lañ may jàppee nag tout le temps. Ñi ma xam ak ñoo xam ne peut-être sama xel dajut ci seen tur yi. Ñëpp. Waaw.
D'accord. Par la suite nga dugg ci arène bi.
Waaw.
Sa premier combat dans l'arène, yaa ngi fàttaliku kan nga bëre?
Waaw.
Kan la?
Sama premier combat arène.
Waaw.
Maa ngi jógee, dama demoon armée.
Nga demoon?
Dama demoon armée.
Armée.
Waaw. Léegi bi ma essayé am problème papier. Ci laa ñëw, même pas 2 semaines, ma bëre am ku ñuy wax Ahmed Amar. Mu ngi nekk fale Géejawaay, mbëru Ahmed Amar.
Ahmed Amar, Ahmed Amar. Géejawaay de, fële.
Fan?
Pikine ginnaaw raay.
Waaw.
Pikine ginnaaw raay.
Waaw, non, ak kii moo nekk Géejawaay.
Waaw.
Ménageur am Abdoulaye Ndiaye.
Abdoulaye.
Moom moo ko yor.
Ginnaaw raay la nekk.
Waaw.
Ahmed Amar. Xam naa ko bu baax.
Kooku ñu bëree bëree combat bu métti, ndax combat bi pare wu ma ko woon, maa ngi ko jëlee presque une semaine. Mu ñëw ëpp ma lépp. Waaw, ñuy bëree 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 ba Yàlla dogal ma daan ko.
Nga daan Ahmed Amar.
Ma daan Ahmed Amar.
Sa premier combat dans l'arène.
Waaw.
Deuxième combat bi ñu ne la kaay, ñu jox la kan?
Waaw, deuxième combat bi ñu ngi may jox kuy fëgg.
Kuy fëgg.
Waaw.
Bu Caaroy Géej.
Bu Caaree Géej, waaw.
Mu woo ma ne ma ki grand bi, xam nga kan mooy Ablaye Sarr? Ma ne ko tey nga dee, kooku bëri kat la, kooku dafa mën a bëri. Jour làmb ji lañ daje. Kan mooy Ablaye Sarr? Man ko kii séeréer bi mooy Ablaye Sarr, tey nga dee. Après.
Moom dafa tiit ah.
Moom dafa ma laaj ci biir stade bi.
Ah.
Grand bi, kan mooy Ablaye Sarr? Man ko mu ne tey nga dee, kii séeréer bi mooy Ablaye Sarr.
Waaw, kooku ma bëreeg moom, maa combat boobu maa ngi koy jël.
Mais boobu yàggul, combat boobu yàggul.
Non. Non, boobu yàggut.
Boobu ñëw rek def différence.
Waaw.
Dafa mel ni da nga ne waaw, da nga ma yónni yàkkamti ma, waaye xajal ma ma jàll.
Kooku xam na, xam dafa xam li ma tax a jóg.
Arbitre sifflé.
Waaw, mu déggal boppam, ma fekk ko foofu, daan ko, dem sama yoon.
Nga jàpp ko avancé.
Waaw.
Daan rek avancé.
Kese.
Nga jógee ci, ñu ne la sa troisième combat dans l'arène.
Waaw, troisième combat bi maa ngi ko bëre ak Tekki Jël.
Teq jël daan.
Waaw.
Bu Parcelle.
Parcelle.
Booy bu mën a bëre.
Waaw.
Am fit.
Waaw.
Am fit, ragalul dara.
Combat boobu dafa def ma neex sax.
Aha, parce que non, Teq jël dafa der la.
Waaw.
Ragalul dara. Arbitre sifflé génn seen diggante.
Waaw, ma def ko comme ni ma ko daan defee rek ak li ma tax a jóg.
Kese.
Kese.
Jàpp daan ñibbi.
Kese.
Nii rek.
Bañ naa supporters yi moom lañ xam, xamuñu lu dul loolu.
Ok.
Yàgg yàgg loolu Yàlla Waaw rek.
Nga jaar fi nga daan jaar. Bëre Teq jël daan, daan ko.
Waaw.
Nga jóge ci sa quatrième combat, ñu jox la.
Quatrième combat bi maa ngi ci bëre ak Soboa.
Soboa.
Waaw.
Soboa ban la?
Ikri Mbiita Ndiaye.
Bu fële, bu Yaraax.
Yaraax.
Soboa bu Yaraax.
Waaw.
Xam nga Soboa?
Soboa xam naa ko nii rek ci
Est-ce que xam nga Soboa moom moo njëkk a daan Koña 2 bu Ndakaaru?
Non, xaw ma ko.
Ah, xam nga ko woon. Ok, man ma wax la ko.
Dëgg la.
Koña 2, premier combat am arène.
Waaw.
Soboa la dajal, Soboa daan ko.
Dëgg la.
Soboa moom nga bëreel après.
Waaw.
Bi ngay bëreel moom, man xam naa ki ngay bëreel, mais yow xam nga.
Waaw, boobu moom xaw ma ko.
Waaw, léegi arbitre sifflé.
Ah, arbitre sifflé, ma def ni ma daan def ak li ma tax a jóg.
Kese.
Kese, Yàlla mayaat ma ci ndam.
Jàpp daan ñibbi.
Rek.
Loolu kese nga fi nekkee.
Kese.
Jàpp daan ñibbi.
Waaw.
4 combats, 4 victoires.
Waaw, to gars yi ñooy rasu di daw.
Ok, no gars yi danañ taxaw.
Mais man
Rasu bi la ñuy bàyyi, danañ taxaw.
Man su ma sañoon, saison bu nekk maximum ma bëre ci deux combats.
Lu mu dee dee dee, chaque saison nga bëri deux combats.
Waaw.
Non, loolu moo lay génnee sax. Parce que ay benn combat par saison yi nii da nga doo génn, doo génn.
Man loolu laa Ndax promoteur yi lépp lu ñuy woote, man mën naa du billet yi kii ya daal mi nga xam ne maa ngi koy nuyu passage, moo mujjee teg sama combat.
Daal di ñëw.
Moom lépp li ma waxante ak moom def naa, moom xam na ci dara.
Kon du cadre supporter wala ay ticket, non non. Ñun lépp lu ñu war ak yow dañ koy accomplir. Loolu suñ problème.
Lépp. Tout.
Waaw.
Loolu diggaale ak promoteur da nga koy accomplir.
Dañ koy def.
Ok.
Waaw. Ya daali moom xam na ci dara ndax du ma bàyyi ma fenn. Boo ko oo tey mu wax la noonu la fa demee.
Maa ñëw ngay ñoddi quoi, nee nga yow mënoo lu dul jàpp daan ñibbi. Yaa wax loolu.
Waaw.
Da nga koy confirmer.
Loolu nga fi fekk.
Da nga koy confirmer.
Waaw, bu baax.
Li nga xam mooy jàpp daan ñibbi.
Kese.
Waaw, léegi bëre nga 4 combats, enchaîné 4 victoires. Mbër, foo jëm?
Non, ci 16 bi rek laa jëm.
Ci 16?
16 bi laa jëm.
D'accord. Léegi instant bi kan moo taxaw sa kanam? Kan moo war a mën a ñëw jël avance bi bëri ak Mayakor?
Non, bëri nañ.
Bëri nañ. Limal ma boo ñemee.
Waaw, comme bi nga wax sax la Koña doo maag moom combat la. Ndax gis nga Non.
Waxuma fi dara de, yow yaay wax instant bi. Kan mooy sa adversaire?
Xam nga ki ma daan sama dernier combat.
Waaw.
Moo ko daan premier combat.
Ok, Soboa mi nga daan.
Lamb boole nañ.
Soboa mi nga mujjee daan.
Waaw.
Moom moo daan Koña de premier combat.
Waaw.
Léegi lamb boole na leen.
Lamb boole nañ. Ama bu Malika.
Ama bu Malika.
Lamb boole nañ.
Ok, xam nga Ama bu Malika?
Xam naa.
Xamoo ko, da nga koy dégg.
Non. Lamb bi lamb.
Xamoo ko, da nga koy dégg.
Non, non.
Da nga koy dégg.
Loolu mooy xam rek.
Déedéet, da nga koy dégg. Yow boo xamoon Ama bu Malika doo ko laaj.
Non, bu fekkoon ne xam. Kon du ma jël kenn. Combat yi ma la limal fii, ñetti combat yëpp une semaine laa koy jël.
Mais fi nga nar a dugg moo metti. Yow boo fi limee Koña de, lim fi Ama bu Malika.
Xam nga lan la? Lu yomb moo ma taxut a jóg moo tax.
Ok.
Dama leen bëgg a woon.
Ah, bëggoo lu yomb.
Fi ma jëm.
Bëggoo lu yomb.
Waaw, non non, bëgguma lu yomb.
Moo tax nga laaj fi Koña de.
Koña loolu lu yomb la ci man sax. Ndax ni nga yaakaaree.
Xam nga ko Xam nga Koña de, xam nga ko?
Non, xam naa ko ci làmb.
Xam nga ko ci làmb.
Xam naa ko turam ci làmb.
Léegi lu tax kon lu tax kon bàyyi woo fi turam nga dem tudd keneen, mais nga nekk fi naa moom?
Non, loolu boo ko déggee, ki ma mujjee daan.
Avance Koña yow ku la ne avance Koña ngi ni nga jël. Waaw.
Moo ko daan premier combat.
Mais bu mu jógee ci premier combat am, gis nga résultat yi mu def après.
Non, yooyu dafa daje ak ku mel ni man rek.
De def na, daan na fi ay ndaanaan.
Waaw, loolu weddiwu ma ko.
Daan na fi ay Voilà.
Weddiwu ma ne ndaanaan la. Waaye man mi man buuram laa, du man ndaanaanam.
D'accord, léegi ku la ne woon allo, avance su Ama bu Malika mi ngi nii.
Man pare naa.
Ñeme woo ko jël.
Guddi tey avance bu may yee.
Ñeme woo jël, ñeme woo jël avance Ama bu Malika, ñeme woo ko. Gis nga yaa ngi ree dèjà, yow yaa ngi commencé wane ay mooy loolu.
Yow.
Ñeme woo jël avance Ama bu Malika.
Ama bu Malika.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Boo ma yeewoon tey ma fanaan ak avance bi, man du ma delloo avance.
Booy yow dama ñëw fekk la Grand Yoff nii instant bii nga toog say mbokk, moo tax ngay am fit di wax, mais yow ku la ne woon allo, avance Ama bu Malika mi ngi nii, yow ak say mbokk, est-ce que ñeme ngeen koo jël may ko?
Ama bu Malika boobu du dara ci man.
Ah kay, dara la kay.
Arbitre soufflé.
Dara la kay.
Arbitre soufflé ma woon la du dara.
Dara la kay.
Non non.
Gisoo jël yi mu fi daan?
Ci man.
Gisoo mbër yi mu fi daan?
Man maa ko dàq bore fop.
Ok.
Bu nekkoon bore professeur la, ma ne la mën naa ko jàngal bëre. Bëre sama deret la nekk. Du li may dem di ca jàngi.
Dégg naa la.
Waaw, kon damay dem di jàngale.
Kon daal instant bi Ama bu Malika na xam ne Mayakor
Pare na.
Pare na.
Moom rek laay xaaral, pare naa ci moom.
Baax na, maa laa jaatoon. Léegi Ama bu Malika, Koña ak kan?
Agago.
Ak kan?
Agogo, waaw, Agogo. Damay tase ak moom.
Agogo bu Birame Ndiaye. Grand Médine.
Waaw, Birame Ndiaye, waaw.
Ok.
Ak kii ñu ngi koy waxati, am na combat sax. Liss Ndiago.
Liss Ndiago, Liss Ndiago de jàmm gën.
rajo bu Ko kii xam nga ñu ngi ma ko doon proposé, waaye moom am na combat.
Liss.
Waaw, ñoom Ada Fass yëpp.
Ada Fass.
Xam nga am na.
Booy booy booy.
Xaaral ma woon la histoire bu ndaw. À par rapport à Ada Fass. El Hadj ki leen yoroon. Dafa demoon village. Dafa damoon. Mu ñëw village fekk ma fa. Sam papa defaral ko damu damu bi.
Pardon. Comment yaa ngi def yëfi ngaa de? Oh, yow yaa fi tudd Koña.
Waaw.
De bu Ndakaar.
Waaw.
Yaa ngi ci ba léegi?
Ma bu léegi.
Ah, yaa ngi ci, delluwoo ginnaaw.
Mukk ci àdduna.
D'accord, yaa fi tudd turu Ama bu Malika.
Waaw.
Yaa ngi ci ba tey?
Ba tey.
Delluwoo ci ginnaaw.
Déedéet.
D'accord, après boo jógee ci Ama bu Malika ak tudd nga fi ñeneen ak ñeneen. Tuddaatal ñeneen kan?
Non, Ada Fass ma la wax sax.
Tudd nga fi Ada Fass.
Waaw.
Xam nga ko?
Xam naa ko.
Xam nga ko?
Ada Fass boo dee ma ne la xam naa ko. El Hadj ma lay wax. Moo leen yoroon.
Waaw.
Boobu jaar naa Fass bi non.
Ah, jaar nga fa?
Jaar naa fa.
Écurie Fass Benno.
Mais quelque temps laa fa def. Am maximum un mois yooyu laa fa def. El Hadj moo ñëwoon suñu dëkk. Am blessure, sam papa fajal ko ko. Mu gisuma ko ne man na nga ñëw sama équipe. Mu muy oo sam papa. Ba sam papa ne ma demal fa, ma dem fa. Ndax sam papa moo ma ne dem fa. Te ñun moom ndigal la ñuy wéy. Ma dem fa.
Bi ma fa demee, maa ngi xool heure bi may egsi foofu ak seen mbër yi, heure yi ñuy ñëw ak heure bi ma war a tourné waat Grand Yoff. Ma ne fii entraînement bi ma bëgg xëju fi, moo tax ma dem. Mais boobu Ada Fass moo ñu doon yoral suñu bagage.
Sa boobu muy nekk xale bu ndaw.
Boobu moom Tout tànk la.
Ay xale bu ndaw.
Waaw.
Mais gone màgg na.
Waaw, màgg na.
Waaw, léegi.
Mais man dama doon jàngal grand frère am yi bëre.
Mais moom du grand frère am. Ada Fass du grand frère am.
Waaw, xam naa ko ci laay ñëw.
Du grand frère am. Boobu dafa ñëw xàll benn yoon, dem yéeg ba toll ci benn niveau bi.
Mais école dafa am professeur.
D'accord. Moom
Man mënul ne sama kanam lu dul élève.
Ah non, non, je suis pas d'accord.
Moi aussi.
Je suis pas d'accord.
Mbër du yaram bu bëri.
Booy yow Loo mën ci Ada Fass?
Du mën a wax, du mën a fecc.
Damay laaj, damay laaj.
Lu bëree bëri bëri. Lu bëree bëri bëri.
Tontu, loo mën ci Ada Fass?
Lu bëri.
Comme lan?
Lu bëri, jàpp ko daan ko ci nu mu gën a gaawee.
Ok, kon ce qui veut dire que ne tey bu combat bi taxawoon, arbitre sifflé génn seen diggante.
Ma def mënin bi rek.
Kon jàpp nga ne Ada Fass day ñëw jébalu tey, boo leen waroon bëre day ñëw jébalu ne la sama waay.
Ku ma xam, arbitre bu sëflee da ngay ñëw jébbalu.
Mais ñi nga fi tudd, gisuma ci kuy jébalu. Koña 2 du kuy jébalu, Ama Malika du kuy jébalu.
Boobu la arbitre
Ada Fass du jébalu.